Ndeysaan ci jotaay naan ba mu des, Ababacar féete ko càmmoñ, xale bu tuuti féete ko ndeyjoor, góor gu mag féete Ababacar càmmoñ. Yonent bi ne leen: "Kii de ma féete ndeyjoor te ndeyjoor laay jaare." Ñu ne ko: "Xale bi, doo may sa baay yii, comme say maam lañu te xaleel nga?" Mu ne: "Bu doon leneen de ma may ko, waaye nabi de duma ko may kenn nag." Léegi daal, sunu sang bu baax bi di Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, am na dénku goo xam ne dénku na ko saabaam yi, boole nu ci, ndax moom li mu uuteeg yonente yi ci fànn yu bari la. Yonente bu nekk ña nga maaseloon jamono lañ la yónni. Moom dañ ko yónni ba ila yawmal qiyam. Dañ ko yónni ci nit ñi, yónni ko ci jinne yi. Am nañu naan Suleymaan boobu pouvoir amoon na ko, Suleymaan ilifoon na jinne yi. Waaye nag am na différence diggante kilifteefi Suleymaan ci jinne yi ak kilifteefi Rasulillah yi ci jinne yi, bokkul. Suleymaan dafa yoroon jinne yi ci kilifteefi nguur, nabee leen yoroon ci kilifteefi yonent. Kilifteefi nguur bokkul ak kilifteefi yonent. Nabi rek laa Yàlla mas a yónni ci jinne yi ak ci nit ñi, ñu weex ñi ak ñu ñuul ñi, masriq ba maxrib. Keroog bi mu ganee àddina takk grade bi ba ila yawmal xiyaam, moom rek. Wax na ci discours bu mu def ak asxaabi ak saabaam yi ne leen, ginnaaw ba mu waxee wax bu gudd: "Inna haadi daari daara nawaay laa daara stiwaay." Ni mu nirulee kër gii di këru àddina, maa ngi leen di yéene kër ak yàqule la, kër ak alkande la, du kër ak noflaay, du kër ak sakkanal. Ginnaaw loolu, wa munsili farax laa manzili farax. Wàccuwaay la boo xam ne bii wàccuwaay njàqare la. Addina wàccuwaay njàqare la, du wàccuwaayu mbégte. Ndax maam Aadama alayhi salaatu wassalaam, bi sunu borom ne maa ko bind, maa bind nit min turabin jamono, suma min tinin jamono, am jamono bu mu nekk zalzal jamono. Nit maa ko bind man Yàlla ci suuf, def suuf sa ban, def ban ba xandeer. Ci jamono bi mu nekkee xandeer, ci laa ci roofu roox suuf la fat min turaab, nëbal ko. Suuf bu nëbee dafa nekk tiin, mu doon binit, mu mooñ ko, lakk ko, mu doon salzal. Mooli ban yi sax boo ci bëgg a tabax te bëgg mu dëgër, da nga koy lakk. Dama ne Yàlla na ne maa bind ki jur nit ñi, du nit ñépp, ki jur nit ñi laa bind ci suuf, turaab. Suuf soosu nag tëbuma rek taxawal ko, formé ko, du taxaw, suuf du taxaw. Boo ko jëree day turuwaat, waaye ma di ko denc, tooyal ko ba mu nëb nekk ban. Ban xaw naa mën a takk. Ban bi it li muy mën a takk-takk, boo ko formé forme nit, doo am doole taxaw. Ma taal ko, ma fab fuur taal ko ci, mooñ ko ba mu wow, ma taal ko, mu nekk zelzal. Ci selsaal boobu nag la roofe ruu gi. Nabi ne fii du kërug noflaay, kërug coono la ak yàqu ak yàqule, du kërug mbégte.
Rek mettit la ak naqar. Maa ngi leen di dénk ngeen moytandiku neexaayi nàmpa ga ngir dangari feral ga. Rasul lay wax de. Jamono boo jëlee batte beenam bii moomaa dina di ko maccaat, neex ga muy neex, maa ngi la ciy tiirloo sa attention ngir dangar jamu lamboo ci ba sa peral ga. Si daaj maa def ne wa in arakat yowman sa tukki bi suraatin wala xayra fi lasatin baada yu laxibu. Borom maqamatul hariri dafa wax ne in daana yowman li saxsin fa fi xaddin yataqalab fala tasax bi waamidin min barqihi fa waxul. Mais bu la ràccalee tànkam moom àddina nga poroxlu jàll, tibba la nga soxla woon, dellu si mu ràcc tànk yi nga jàll, dellu fa nga déparé woon ba la nga yoroon jeex, nga dëgmal ko mu ràcc tànkam nga jàll tibb, wëlbati ko mu ràcc tànkam nga dellu fa nga nekkoon ba la nga yoroon jeex, daa dellu si mu ràcc tànk yi nga ne yoxos mu kepp, doo del. Ku ci xam ñaata, ku ci xam ci nun, ku ci xam ci nun fii nga toog ñaata suur nga nokki ba mu jeex, ñaata suur nga nokki ba mu jeex, ku ci xam ñaata mois nga jeexal tàkk, ku ci xamante ñaata année nga jeexal tàkk. Loolu laa juumloo, da ngay dugge at moo dul jeexal ba xëy juux ci weer woo dul jeexal, ba jant fekk tiim la boo dul fekke sogo mu niroog ba nga jeexaloon, niroog ya nga jeexaloon. Ñaata mbubb nga daloo mu ràpp ak jàmm, xamula ko. Ñaata reer nga reer mu rees ak jàmm, xamula ko. Ci biir reer yooyu daan rees ci la ñu def bu dul rees. Ci biir yére yooyu di ràpp ci la ñuy def booy daloo ji ñu futti ko keneen sol ko. Kuy fugluwante lu day noonu te teggi amul, tëb amul, jàdd amul, fokk rek jaar direct pexem ki dëgmal kañ te àggagul moo di lu ko mën a jural ak lewet boo àggee am déet. Waaw kañ, beneen pexe amul, beneen pexe amul. Mu di nag lu demee ne lii nu nekk. Rasulullah ne inna hadi daar daara na daara tawain la daar istiwain bu munzila taraxin la manzila faraxin fa man arafaha lam yafrax li raqaiha wa lam yaxsan li saqaiha anna Allaha xalaqa dunya daara balwa wal axirata daara uqba fa jaala balwa dunya li sawaabi al axira sababan wa sawaab al axirati min balwa dunya xiwadan. Kon fa yaqudu li yuta. Nee na borom bi dafa bind àddina bii masalan pour meeb mu fab nag yoolu àllaaxira yépp di ko weccee koo naqaru àddina, naqaru àddina di marchandise am njëgum yoolu àllaaxira. Mu tàllal la pour mën a téye sa përëg, mu naqaral la pour mën laa fay ëllëg mbégte. Nee na àddina noonu la doxe. Maa ngi leen di xamal nag lu tuuti. Rasulullah wax de fa yaqudu li yuta wa yabtali li yujza.
Boo duggee ci jàkka nag fekk fa nit ñi, fekk fa Yàlla, fekk fa nabi, te jenn jàkk rek mooy jàkk Madinatul Munawwara. Bu nit ñi toogee nga dugg seen biir doo leen faale, da ngay julli ñaari rakk pour tahiyatul masjid. Soo sëlmalee na fi ñukk nit ñi, nabee leen gën a foor, dem ba ca Rasulullah naka salaamaaleykum, wëlbati ko ñëw toog ci nit ñi na leen salaamaaleykum. Dégg nga loolu waay? Dégg nga loolu Basiru? Loolu nag yoon ne lu dul nga xam ne ni yoon respecté nit, lu dul nga dugg ci jàkk ji fekk fi ku gàtt xel koo xam ne jortu nga ci yëg ko nuyoo ñaawoo, Yoon ne la Yàlla ne na pardonné la, nga jox ko loxo te ñëw jullil ma sama ñaari rakk, man mi xam baatin dooru nuyu ji Rasulillah. Waaye boo fi fekkee waromi sago kat, bàyyi leen te jukki Yàlla dooru jukki keneen koy jukki.
Borom bi wax na Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam: ud'u ila sabili rabbika, ila sabili rabbika bil hikmati, maanaam ba'dan min annaasi bil hikmati wa ba'dahum bil maw'izati, waaye nag maw'izati al hasanati. Ñenn ñi wa jaadilhum billati hiya ahsan, inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Bul selaw, bul noppalu, dëkkeel di oo jaam bi jëme leen ci yoon bi sa borom xàll, te mooy yoonu mucc wi leen di musul. Kenn ku ne nag ak nañ la war a ooy. Nit ñu bokk ñu tabi'a, am na ci ñu bari xam-xam, am na ñu am ngëm te yoruñu xam-xam, am na ñu amul xam-xam, amuñu ngëm te mën a werante. Ñooñu kenn ku ne ak niñ leen di ooye. Do ila sabili rabbika bil hikmati, ci ulamaaw yi waxanteel ak ñoom bil hikmati. Jullit yi nga xam ne seen liimaan sax na rafiq ak seen islam, waaye nag àgguñu ci darajay aarifiina yi, ulamaaw yi sax, ñooñu na nga waxanteeg ñoom bil maw'izati, waaye nag maw'izati bi na nga ko def al azanati. Ñi ci des nag xam ne du ñële du ñi, ñooñu wa jaadilhum billati iya ahsan. Waaw, inna rabbaka nag moom huwa a'lamu bi man dala an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Waaw, kenn ku ne ni nga war a jëfanteeg moom ak ni nga war a mën a waxanteeg moom. Ndeem da nga yor lu la wóor ne njariñ la, moom mu réere ne njariñ la, nga bëgg mu xam ni nga xame ne njariñ la ba mën koo jariñoo, fa nga koy war a mën a jaar du bokk ak fa ngay war a mën a jaar kële, du bokk ak fa ngay war a mën a jaar kële. Kon nag employé yett yooyu yépp ci doomu aadama yi. Noonu la doxal itam, noonu la Rasulullah doxalee. Si daaj Malik ne na wa bil ayaati wa bil xasawaati wal ayaati jaaw. Am na ñoo xam ne jiyaar ji sax dàkk fatta tarek, boo takkee bëgg a rëppoo ñu takk ñu xusi la. Ay jàmbaar yu deegu tooy gënal naan ndox mu sedd, boole ko jaas yu ñëw ak fit wu ma sëkk. Am na ñoo xam ne ci yëfar yi looloo leen gene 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 ba pexe jeex ñu ñëw. Am na ñoo xam ne ay alxuraan yu fort yu dal ànd ak i tëkku, ànd ak fasaxa, ànd ak balaaxa, ñoroof ci badiya boo xam ne ëpp na taaxatul basariya, muy génnee ci gémmiñu ku dalul baasiin memara di lumi nabi yi lumi. Ñooñu looloo leen jàpp ba ñu ne kii doxul neen, ñu wàcc ci. Ñenn ñi nabi da leen di may aleel ba ñu tiit ne kii du nituk neen, dina teral ba nga lang. Ñenn ñi nabi daal daf ko bindoon muy ku rafet, day ñëw di seetaan taar bi, di seetaan taar bi, di seetaan taar bi ba faf lang.
Ngoone nga ne ay naa faf fanaan ba suba rek, bu subaa nga yendu ne naa faf xaar ba ngoon ma gont. Si daañu maa ne jaawoo wuy si nañu nabi bil xasawaati ngir jiyaar yu toftale te metti, lu demee ni Uhud, kenn daay laam-laam ñoom ca Bani Quraysata, lu demee ni Unayn ak lu demee ni Tabuk ak Asira yu toftale yooyu del gi tooy xepp. Bani Quraysata defe naa ne ub nañ leen, commencé nañ leen di rendi 10 heures ba 1h20, kenn ku ñu rappel nga dem doo dellu. Seen président bi wax ne man day yenn gars yi di wax ne day jaaxle ñu parce que ku ñu oo doo ñëw, mooy leen ñooñu leen oo doon bu yàgg, waxoon naa leen ko. Si daaj maa ngi leen ñooñu looloo leen yóbbu jaar ju fa ta tara jaas yi tàkk. Ñenn ñi nag laayey Alquran moo leen indi, ñenn ñi kanamu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo leen indi. Naam, am na benn benn boo xam ne dama nekk Abi Bakar Siddiqi, nga xam ne wa bi xaylihi wa bi xayrihi zalabal wara wa liman azabu nayla xayra marami wa jalaba alwara bi xaylihi wa jalaba alwara bi xayrihi wa liman ajaabu min duni xayri wala xayli naylu xayra marami, nayla xayra marami. Sidi Abi Bakar radiyallahu taala anhu guddi la gént nekk commerce ca fu ñu wax saam, weer daanu ci ëttam, mu jóg fekk weer wa ci gént gi tëdd ci wetam, ci gént gi fa mbàjje sangu ca sànga ca weer wa. Ba mu yeewoo ciy nelaw laaj ku war a mën a firi gént, ñu yebal ko ci benn làbbe. Ba mu ko nettalee gént ga ba noppi daf ko ne na nga tudd, mu ne ko Abdul Kahbat. Sidi Abi Bakr noonu la tudd. Ne bi sax mujj na ko tudde Abdullahi, waaye Abu Bakr moo siiw. Ne naa la turu arab boo dégg ñu naan ko abo wala aba wala abi, du tur kinaaya la. Abo nag dinañ koy wax léeg-léeg, dinañ wax aba, dinañ wax it abi. Kemtalaay la féete loolu gannaaw ko koy yóbbe. Su dee mubtada mbaa muy xabar mbaa ismu faayil mbaa ñu atifal ko ci lenn ci yooyu, abo ngay mën a wax. Bu dee mafool mbaa nga xam ne inna ku dugg, aba ngay mën a wax. Bu ko arafu jar duggee mbaa muy jaar ak majruur mbaa ñu atifal ko ci yooyu, abi ngay mën a wax. Kon abu, aba, abi yépp arab dina ko wax. Téere yaa ngi naan Sidi Abi Bakr lu tax ñu tudde ko Aba Bakr? Ak bikru mooy firi ku jigéen ku séyagul, olof di ko wax jànq. Ñu daan ko ooye bàyyi jànq bi, bàyyi jànq bi. Ñu ne xëy na li tax tur woowu am moo di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam soxna yi mu am yépp ku ci ne da nga sëy mu door laa jël. Doomi Abi Bakar rek la ci jël ci ngune, 7 at la am ñu may ko. Waaye kat gëstukat yi ne nañu tur wi jiitu na juddu xale bi. Ababakar wax nañ ko Abubakar te Aïsatu judduwul, kon tur wi du loolu. Waaye ñu ne ko nag li arab baaxoo, kenn ku ne loo jëkk a def xam ne yaa ko jëkk a def, ñu di la wax ne yaay bàyyib jànqam. Loo jëkk a def rek ñu ne diw mooy bàyyi jànqi conférence ci jàkki Arafa, diw mooy bàyyi jànqi jëkk nekk xaadi ci Tëngéej, diw mooy bàyyi jànqi jëkk am oto ci Cawleen.
Loo jëkk a def ñu tudde la yaay baayab jànqab loolu. Ñu ne comme nag jikko bu rafet ci diine, jikko bu rafet ci diine, Ababacar a ko jëkk a def, ñu faf ko tudde nag baayab jikko bu rafet ci lislaam, mooy Abubakar. Waa ji ne ko yaa gént gént gi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko foo dëkk? Mu ne ko Makkata. Mu ne ko gént gi boo amee ni nga ko wax, yonente dina juddu seen dëkk, yow yaay doon jaraafam. Babacar dem am ay at ñibbi Makka, toog dégg fa xabaaru ku feeñ ne yonente la, ku bëggoon nabi la nag bi mu laata tuub, daana ko faralu daan te boobu du jullit. Mu ñëw toog ci wetam rek, toog ci wetam rek, lu waay wax te mu ñaaw mu dindi, lu waay war nar te mu bon mu défendre. Ba yonent bi ne ko moo Sidi Abi Bakar, moo Ababacar, ni nga mel ci man te duma mën mukk jariñ la te dugg la ci li ma yor, lu tere nga tàbbi ci. Ababacar ree na ko bañu ma, waaye yonent dafa am habitude di wane mujisatu. Mujisatu nag ci doole lay jóge, ci doole Yàlla. Kiraamatu mu ngi jóge ci teraangay sunu borom. Toujours boo amee waliyu da cuppati ci teraanga jox ko, bu yónnee nit nag ngemb ko day fab ci kàttan jox ko. Kàttan mooy mujisatu, mooy def lu kenn mënul. Mu ne ko defal ma mujisa. Yonent yi dañ daan am mujisaat. Yonent Yàlla Muusaa bi mu fi ñëw yoroon naw yépp, ñëpp dégg na ko. Amoon na benn loxo bu jaaxaloon ñëpp, ñëpp yëgoon na ko. Saalex indi woon na fi gileem, ñëpp gisoon na ko. Yonent Yàlla Suleymaan ak Daawuda daan nañu wéral ku feebar te duñ ko pikiir, daan nañu dundalit ku dee. Boo dee yonent ni ñoom, defal lu tax ñu xam ne yonent nga. Nabi ree ne ko Ababacar, yow yaay laaj mujisa, yow yaa may laaj mujisatu, yow Ababacar. 1900 tel ba nga nekkee dëkk tel sangam di def commerce, gént ga nga géntoon la la labbe ba waxoon doyu la. Mu ne ko ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasul. Mooy wali man ajaaboo min xayri xal, min xayri xayli walal xayri. Parce que si daaj ma dafa wax ne am na ñu wuy si nabi ngir teraanga ju bari, am na ñu wuy si nabi ngir ragal naari góor yu jàmbaar waat. Ñi ñëw nag te naari góor indi wuleen, jaasi indi wuleen, ñooy waram teraanga yu màgg ya. Waaw, Sidi Abubakar ci la Alquran bii ñu ko bàttaleel mu indi ko, muy sunu téere bu boole xam-xami téere yépp, li ci suñu borom tëral ci santaane ak ci tere, li mu ci digle ci ku ci jaar mucc, li mu moytandikuloo ngir bañ ku ci gaañu, kenn xamul na mu de. Waaye nag li ëpp ci tëkkoom Makkatal Mukarrama la wàcc, ndax Makka amoon ay yéefar. Ok, Madinatul Munawwara ay naafiq fa amoon. Moo tax borom téere yi ne nañu baat boobu ñuy wax kala, kala wàccul ci Madinatul Munawwara. Kala yépp Makka la ñu wàcc. Kala yi ci Alquran yépp benn wàcc ci Madinatul Munawwara, yépp ñu ngi wàcc Makkatal Mukarrama. Amul nag benn kala bu am ci xaaj kaw bi, déedéet. Dalal Baqara ba ñëw jeexlu njenge, loo gis benn kala. Kala yépp ngi diggante xaaj suuf bi, la ka dale Baqara ba bi nga ñëw Naasi ci la nekk. 33 lañu, 38 la. Kala yi ci Alquran 33, 33.
Waaye nag benn wàcc ci Màkk de, ndax sunu borom a ngay waxanteeg nit ñi ni mu digal ne bi ila sabili rabbika bil hikmati. Noonu la doon waxee nit ñi, kenn ku ne la yelloog yow la lay teg sa kemta lay dégg. Comme Màkk moom ay naat ay yéefa rek fa nekkoon yu ñuul kukk moo bi, moo tax tëkkoom yépp fa la ko wàcc. Am na woykat bu woy ni wa ma nasalat kala bi Yasriba fa'laman, wa ma nasalat kala bi Yasriba fa'laman walam taati fi lqur'ani fi nisfihi l a'la. Waaw, wa ma nasalat kala bi Yasriba fa'laman, maa ngi laa xamal yow mi xamul ne baatu kala wàccul benn yoon Yasra. Yasriba mooy Medina. Nabi moom mujjoon di wax ne bu ko kenn waxati tur woowu, xamuñu woon nag li tax mu tere ko, waaye alquran sax prononcé na ko. Laxasaab ne na yaa ahla Yasriba laa maqama lakum arji'u. Waaye nabi bañoon na ko prononcé tur woowu jëme ko ci Medinatul Munawwara ginnaaw ba mu fa nekk. Wa ma nasalat kala bi Yasriba fa'laman walam taati fi qur'ani fi nisfihi al a'la. Xaaj ko bi yépp amul kala, Medina gépp it wàccu fa benn yoon. 33 la ñu nag, 33 yi soo leen di wër ci 15 saar nga leen di fekk. 15 saar yi waxoon naa la sànq ne 114 la, 15 yee ci am kala. Am na ci nag yu nangu arrêt, am ci yu nangu départ kaay, am ci yu nanguwul arrêt, nanguwul départ, danga koy burule dem. Lu waral loolu? 12 yi, 18 yi, 3 yi, soo ko boolee 33 la. 12 yee nangu départ, 18 nangu arrêt, 3 yee bañ lépp. Waaye amu ci benn boo xam ne wàcce na ci saar woowu. Mu ngi mel ni bale ci alxuraan 12 fois rek la ñëw, fukki yoon ak ñaar rek la ñëw. Waaye fukki yoon ak ñaar moom it dañ ko distribué ci fukki saar. Borom alxuraan nag di la xamal ne yow mi koy déglu ci jëf ji mu ngi ko toftale ci komtelaa yi dégg gi. Wax bi noonu dafa diis, su dul woon ak yërmande Yàlla kenn du ko mën a dégg. Alxuraan buy door a dal bu ne but day niroog bomb buy suuf, bu dee lu laaj yëkkati amul jàppukaay, bu dee lu laaj jonjoo dafa tàng jir, bu dee lu laaj raay dafa ñagas di ñàkk. Hadiisu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy ñëw fel la ko ba bënn baaraam, baaraam mënul dugg, ndéem da nga bëgg a yëkkati, mbaa mu upp ko ba mu sedd nga jonjoo, ndéem da nga bëgg a laal, mbaa mu fexe ba ndërk yépp dee nga mën a jonjoo, ndéem da nga ko bëgg a laal. Waaye na mu jóge ca borom bi tabaraka wa taala, nit ñi duñu am kàttani mën koo dégg. Moo tax nag saraakat yi ak seetkat yi alquraan yi wax nañu ne doy na yaakaar ci xeetu rasulillahi ci seen digganteeg seen borom fukki wax yu Yàlla wax ak yaar jëme ko ci rasulillahi. Moom la ñu commencé woon sànq àggul bi ci jëkkaa nga Baqara. Baqara 200 aaya la ak 85 aaya ak juróom. Aaya bi ma lay wax nag ca fin ba la, ndax 285 boo ciy vérifié la ba turi la ko ci 282, daanaka jeex na. Aaya baa ngi ci 282, digganteem ak alal xawmil kaafiriin dafa nekk ñetti aaya. Fii laa yemoon. Aaya bi 282, Ca mujj ga la fa Yàlla sànni ñu doon jeex.